Ne ko da ngeen ñëw incha Allah. En tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ne nañ waxtaanee actualité, mais balaa ñoo dugg ci actualité beeg lépp, gis nañ ne yéen FDR ngeen bokk. Fan yi it ñu gis FDR di dem di wër li nga xam ne ni moo di sëriñ diine yi, dem nar a sekk ak ñoom ay waxtaan lépp ci tey taxawaay bi ngeen taxaw moo di taxawaayu opposant. Jàpp ndax jàpp ngeen ni mbir mi dina nekk lu yomb?
Bon, xam nga FDR moom benn kuréel la boo xamante ni bi ñu demee ba xam ne Sénégal suñu toogee seetaan dina dugg ci guute, dañoo daje ñu waxtaan toog pour guute gi Sénégal nar a dugg ñu yëkkati ko. Donc bu mu am 83 partis ak mouvement, ñi bokkoon nañu Benno Bokk Yaakaar, ñi bokkoon nañu Yewwi Askan Wi, ñi nekk ay personnes de ressources ak ñeneen ak ñeneen, am nañu bokk société civile bi sax ñu si nekk. Donc ñu toog waxtaan pour guute gi Sénégal nar a dugg, ñu dem xool nuñ koy jéem a faje. Yaa ngi wax léegi dem nañ si kilifa diine yi, ñu bëree ngi jàpp nag dem si kilifa diine yi dañuy dem pour kalaame, mais du loolu. Dafa fekk ni ñoom suñuy kilifa nañ, te fu dëkk bi amee ay lënt-lënt ñoom dañ si am kàddu. Balaa nag ñuy dem ba ca biir yëf ya di am nu mu demee, ñu teel leen dem gis leen, waxtaan ak ñoom, sàkku seen ñaan d'abord, mais wax leen itam fi nga xamante ni fi la réew mi toll, wax leen coow yi nga xamante ni mën na jur ëllëg leneen loo xamante ni mën na dugal pays bi dans le chaos. Ñu toog waxtaan seeg ñoom, sàkku ñaan, parce que dañu war a yëg, dañu war a xam, ndax dañoo bokk ci réew mi te dañ nekk suñu kilifa. Yàlla dafa dogal ni ñun dañoo gëm loolu, dañoo gëm suñuy tarixa, duñ leen saaga, duñ leen boddi, duñ leen weddi, suñuy kilifa nañu. Donc bu ñuy def dara, balaa ñuy tàmbali dañuy dem sàkku seen ñaan, wax leen itam li nga xamante ni mooy suñu mission, may wax leen itam fi réew mi toll actuellement.
Effectivement, ñu nekk ci période boo xam ne tey Pastef mu nekk au pouvoir, yéen ngeen taxaw taxawaayu opposant. Ñu gis ne depuis Pastef bi mu fi ñëwee am na yenn ci ay mbir yoo xam ne ñu ngi koy génne benn par benn, lu mel ni ay chiffres falsifiés, rapport Cour des comptes ñëw daanaka andi leneen loo xam ne ni peut-être mën nañoo ne waroon na ak li nu mel. Tey ñu gis ne tort bi yëpp xaaju sénégalais dañ ko jël teg ko ci ñi fi nekkoon, Macky Sall ak ñi mu àndaloon.
Xam nga boo tëlee, xamoo, mënoo nga doxaan sénégalais yi ci lu dul dëgg, faaw ngay expliquer, faaw ngay calculer, mais faaw ngay manipuler. Ñoom foofu nañu toll. Xam nga rapport Cour des comptes bi ngay wax, man rapport bi ma gis amul signature, amul date, amul cachet. Mënuma jàpp rapport boobu, mënul nekk rapport boo xam te ne dama siy jël référence, mais mënuma si sukkandiku pour wax ci dara. Beneen bi mooy représentant FMI bi mu ñëwee, li mu wax dafa leer, dafa constater ñoom li ñu wax, daa dee ne nañu wut ay preuve, daa dee jël ay mesures correctives pour ñu avancer. Donc ba léegi waxul ni rapport bi li mu wax loolu la. Beneen bi mooy jàpp naa ni fonctionnaire yi fi nekkoon ñoo fi nekk ba tey, administration bi fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Bu fekkoon ni Cour des comptes bi fi nekkoon aussi moo fi nekk ba tey, même Cour des comptes boobu moo validé woon chiffre état bi fi nekkoon. Même Cour des comptes boobu nañu wax ni, parce que man gëwma ni Cour des comptes xanaa suy génne yenn information yi, pour man dina ko signer, dina ko fullaal, dina ko fay daal. Ba ni Cour des comptes boobu moo fi nekk, boo validé woon démb, tey bu weddee daf may xaw a jaaxal. Donc pour man seen ñàkk mën ak li ñu doon wax avant, parce que dañ doon wax ni soxlawuñu institution Bretton Woods yi, mooy FMI, Banque mondiale, pour Sénégal dox. Seen waxu démb daa dëppoowul ak seen waxu tey, seen jëfu démb daa dëppoowul ak seen jëfu tey. Donc ils sont obligés, parce que sénégalais yi sonn nañu sonn goo xamante ni ils sont obligés ñu nekk dans la manipulation, ils sont obligés ñuy wax rek, wax wax wax. Sénégalais yi soxlawutuñu loolu. Def nañu un an, seen bilan wax rek la. Te foog naa ni fi réew mi toll nii war nañu indi ay solution pour le Sénégal. Dañu sanctionné, jëlee ñu fi, parce que dañ jàpp ni ñii liñ leen proposé moo gën ñun li fi newoon. Mais boobu ba tey foog naa ni yëf yi dafa tege tembe. Wax rek nañ fi nekkee, saaga nañ fi nekkee, xaste nañ fi nekkee, lu ñu wax ñu ne ñi fi newoon, ñi fi newoon. Mais ñi fi newoon dem nañu. Sénégalais yéen nañu yaakaaroon, yéen leen proposé projet boo xamante ni mën naa ne lépp la bu tàbbi géej. Tey jëm leen ngeen xool nu ñuy alléger souffrance sénégalais yi.
On parle de 7 milliards de dettes cachées que tey moo waxoon na ne da ngeen jaayoon Rebeuss à hauteur de 8 milliards, récupéré nañ ko, nee nañ récupéré.
Wax ma ñaata wax la wax yoo xamante ni dëppoowul ak dëgg. Bëri na.
Donc du tey laay déglu ay waxam gëm ko, mënul nekk, parce que koo xamante ne bi ma ko xamee ba tey, lépp looy wax dëppoowul ak li nga xamante ni mooy réalité. Du tey ngay ñëw di ma servir dara rek ma jël ko di ko consommer comme ça. Donc loolu moom, pour man, amul benn sens. Comme FMI nee na ñoom ñi ngi xool, ñi ngi xaar, peut-être dans les semaines à venir dinañ si joxe seen point de vue, nañu déglu ñu xool.
Mais le fait est que tey bépp subvention wala bépp accord FMI taxaw dagg ko, loolu lan la mun a jur ci réew mi? Yéen ñi nga xam ne gouverné ngeen 12 ans, xam ngeen bu baax a baax et.
Dund gi dina yokku, courant bi dina yokku, ndox bi dina yokku, carburant bi dina yokku, subvention yi luñ ci dindi rek day impacter ci vécu sénégalais yi. Su ñu demoon nag xëy na nekk ay homme d'état, bañ nekk ay homme de détail, dem waxtaan ak ñenn ñi, bañoon itam di jël yenn position bi ñu nekkee opposition, xëy na lu bëri dina mën a changer. Mais instant bi daal, je pense que nañu ñaan Yàlla, Yàlla suturaal Sénégal, mais fa ñu jëm moom Yàlla rek a xam, mais gisuma mu nekk luy xeeñ neex daal.